Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ñaari tabaski ci mennam réew, Sud Quotidien nee nañu moo amaat ci réew mi ren. Ubbil yéenekaay bi. Am na ci julli ci réew mi ñoo xam ne tey ci talaata ji 20 fan ci weeru sulet ca la ñuy julli. Fa ñu ko wékk moo di taxawaay Arafat démb la woon. Kon tabaski tey ji la ñépp ci réew mi nag. Yéenekaay bi nee nañu suba ci àllarba ji ca la ñuy julli julli tabaski. Journal Sud Quotidien dolli ñu ci ne tabaski li ko tax a jóg bokk na ci gën a boole julliti réew mi, waaye seetlu nañu ne demewul noonee ci Sénégal. Yéenekaay bi yemul ci loole, ne xëy na di ñu jàngatal cocc ak cosaanu tabaski ba séq ci waxtaan wu yaatu ak imam Mouhamadou Gueye. Moo leen wax sax ne li ñuy gis léegi mu di genn kër, benn famille, ku nekk bëgg a tër sa xarum tabaski, loolee amul solo seen si ci kanamu sunu borom. Li tax moom imam Mouhamadou Gueye mi ngi koy leeral ci biir journal bi. Journal beneen bu xëy joxata bu njëkk waxi tabaski moo di Rewmi Quotidien. Ci gàtte mu di xarum tabaski ci la xëy di wax ba wax ñu leen ni xar yi seere ren ji ak ni dëkk bi foto ñoo xaalis amul, tax nañu bari jënde wuñum xar Ndakaaru, àll bi la ñu dugg dem wuti ci xari coggal yi. Soleil national moom xëyee xewit wu ñu nemmeeku ci tabaski gi ca diwaanu Njaare, mu di tontine tabaski. Xamal ñu ne dépense yu bari yi tabaski di àndal moo tax jigéen ñi ci Jurbel teg seeni pexe, taxawal ay tontine ngir mën a am ci lu ñu jàpp ba supporter dépense yi tabaski gi. Le Quotidien nañu tabaski ren gi ak wopp ji mu dajal di coronavirus bi tax na ba jumaa yu bari ci réew mi ñi ko jiite nee nañu duñu fa jullee jullik tabaski. Grande mosquée bu Ndakaaru kenn du fa jullee. Li tax imam Alioune Moussa Samb bu grande mosquée mi ngi koy wax ci biir yéenekaay bi, nee na li fekk Covid 19 mi ngi ci réew mi duñu tëji grande mosquée bu Ndakaaru. Le Quotidien dolli ñu ci ne ca Masalikul Jinaan, ca Jàmmalaay, ca jumaa yi ca Mbuur ak ca jumaay Muusante ca Kees ak njabootuk njegéen njegéen yeeg ibaadu yu ñoom dañuy julli jullik tabaski ren gi. L'Observateur gis ca leneen, mu di xeex bi ñu nekkee ak coronavirus gi, rëq-rëq yi nga xam ne politique kat yi wane nañu ko ci xeex bi. Mënees naa am yaakaar ci jullik tabaski gi kilifa diine yi ca seeni discours ñu wax ci nit ñi lu ñu mën a dégg. Kilifa diine gu ñu déggoon mu ciy wax di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Enquête dina kay nee nañu ci xëtamu njëkk moom sang bu tedd bi histoire jox na ko dëgg, ndax bi mbas mi di soog a yegsi ci réew mi mësuta jóg ci di yëkkati kàddoom di dànkaafu nit ñi ci jàngoro ji. Mi ngi wéyit boobee ba léegi di sàkku ci ñi jiite réew mi ñu wax waa réew mi lii dëgg ci feebar bi. Feebar ba ca Conseil constitutionnel mu di li juge yi matul. Le Quotidien nee nañu waa Congrès Renaissance démocratique mu di Abdoul Mbaye ak ñi mu àndal sisir nañu njiital Conseil constitutionnel Pape Oumar Sakho ngir mu wax ci ak président Macky Sall ba ñu lijjanti situation ba. Situation ba, Walf Quotidien nee nañu moo di juge yi Conseil constitutionnel yi war a doon juróom-ñaar matuñu juróom-ñaar, manqué nañu ñett, ñeenti juge ñoo des ca Conseil constitutionnel. L'Observateur di ñu leeralal li waral situation bi, di ñu waxit li ko mën a lijjanti. Ubbil yéenekaay bi. Li indi ba juróom-ñaari juge ya ca Conseil constitutionnel matuñu moo di dafa am kenn ci ñoom ku faatu, mu di magistrat Boussa Diaw Fall. Ci weeru janvier 2021 ci la génnoon àdduna. Am na fayit ñaari magistrat yoo xam ne seeni mandat dañoo expiré, muy professeur Ndiaw Diouf ak magistrat Mandiogou Ndiaye. Te loolee nag président de la République Macky Sall rek moo ko mën a te moo ko war a lijjanti. Walf Quotidien jëlaat kàddu gi ba dañuy wax ne moom président de la République lu mu ciy def rek na gaaw, ndax Conseil constitutionnel def na quatre appuis. Quatre appuis waxi lamb la ñu jaare ci waxtaane wàllu lamb ak sunu lamb mi xëyee combat Papa Sow ak Siteu. Benn fan ci weeru août ci la ñu war a jàkkaarloo, waaye yéenekaay bi gis na ne jamono ji jàmm jeex na xaat ci diggante ñaari mbër yi te dara xewagul. Nappante beeg tëkkante baa ngi mel ne tulleeg màlle, xëccoo baa ngi mel ne tulleeg màlle ci footballkatu Sénégal bii di Kalidou Koulibaly. Stade yéenekaay bind ne muy Everton di Manchester United ba ci Naples ga mu nekk, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi def sa kemtalay kàttan ngir bañ défenseuru Sénégal bii di Kalidou Koulibaly rëcc la.